صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew, ni nu ko baaxoo daan def rek ci bis bu am solo bi nga xam ne Serigne Djily Mbacké Ngabou daf koy woote fii ci Mbour. At mu jot nag ci waxtu yi buñ ci agsee, bu ñu jàngee alxuraan ba noppi nag daanu jàng xatmu bi. Jàng nañu alxuraan ba noppi ci lim bu yaatu, ndax sëriñ bi bi nga xamee ne am na ndigal ci xalif général kulu murid Serigne Touba Cheikh Ahmadou Mountakha, dafa joxoon ndigal daara kaamil yi ñuy jàng alxuraan ngir gàttandoo ko bis bi. Bi ñu yegsee ci bis bi it, daara yi nga xam ne ñoo dëkk ak moom fii ci Mbour, ñoom ñëpp ñëw daje fi jàng alxuraan. Bi ñu noppee nag, sëriñ bi jàng xatmu bi. Sëriñ Cheikh Mbacke maam sëriñ Mansour moo doon jàng xatmu bi. Bi ñu noppee nag, dañuy jox kàddu sëriñ Djily Mbacké Ngabou mi nga xam ne moo woote bis bi, ni mu ko baaxoo daan def. Bu ñu jàngee xatmu bi ba noppi, bu yëkkate ay kàddu, ñun ñëpp ñu déglu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax gannaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, di yeesalaat sunu taalibe ak sunu aju ak sunu jaayante ci Mawlana Seex al Xadim radiyallahu anhu wa nafaxana bi barakaat yi. Di ñaan alxalifatul am li tariqatil muride Cheikh Muhammadil Muntaqa ayyadahu llah wa nasra, suñ boroom dëgëral ko te kàttanal ko moom àggale mboolem ay naalam ci lislaam bi ak ci diine ji ak ci yoon wi. Di siyaare ak ñaanal sëriñ Maam Balla Mbàkke, xalifa sëriñ Mbàkke Kajoor, waaye di ko ñaanal Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke, xalifa sëriñ Mbàkke Soxnaan, ak sëriñ Cheikh Mbàkke, xalifa sëriñ Mbàkke Anta. Di sant mboolem mbokk yi nga xam ne rek ñoo doon amee alquran ji di ko jàng, ndax bis bi cëslaay li dara jiitu dul alquranul karim ak xasaayidi Cheikh al Xadim radiyallahu anhu. War bi ñu xëyee rek alquran lañ ko ubbee, daanaka moom lañ jëndoo. Di sant mboolem daar yi nga xam ne ñoo ñëwoon di amal njàngum alquran mi ak fuñ mën a bàyyikoo ci biir dëkk bi rek, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaye di sant mboolem daari alxuraan yi nga xam ne ñoo ne ci gox yi fasantikoo ci biir réew mi, nga xam ne biñ jàppee bis ba léegi ñi sasoo nañ ay limu kaamil jox ñu ko, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm ci alxuraan jooju nga xam ne jàng nañ ko ngir bis bi. Ndax bis bi bisub ñaan la, bisub jaamu yàlla la, bisub sant la. Moo tax bis bi moom dara jiitu dul alxuraanul karim, te Seexul Xadim radiyallaahu anhu lépp luñ koy defal rek alxuraan moo ci jiitu, ndax moom ci boppam moo wax ne alxuraan mooy ab xaritam, mooy ab soppeem, mooy docteur bi nga xam ne bu feebaree moom moo koy faj. Yaa kitaabal karim anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Waxaat ne kansil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Nee na tresoram mooy alxuraanul karim, téerub yàlla bi ak xadiis, waaye du dajale ay or wala dajale ay wurus wala dajale ay xaalis. Kon Sëriñ Tuubaa moom loolu moo doonoon wéttalam, muy téerub yàlla bi di alxuraanul karim. Moo tax nag ñu jiital ci alxuraan, di sant mboolem mbokk yi nga xam ne rek ñoo ñëwoon ànd ak ñun bis bi amee alxuraan ji. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Daara alxuraan yi leen Mbuur yi teewoon ci njàngum kaamil mi ñëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan yàlla, yàlla na suñu borom nangul ñu mboolem lañ fi jàng ci alxuraanul karim. Mu mel ne bis bi nag dañ ci sant sëriñ bi, di ci ñaanal mboolem sunu maam yu baax ya, sëriñ Mbàkke Kajoor, sëriñ Mbàkke Soxnaan ak mboolem rek way daw li nga xam ne bàyyikoo nañ fi. Bis bi dañ leen ci ñaanal bu baax a baax a baax. Mu mel ne bis bi tamit am na ñu ciy fàttaliku. Fàttaliku nag mooy ñi nga xam ne dañoo dëddu, ñu tànnoon ci ku ci mel ne sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Mbàkke Soxnaan, jóge fi bu yàggut, ak sëriñ Cheikh Tedd Mbàkke moom sëriñ Modou Njaaña, ak soxna Soda Mbàkke moom tamit bintu sëriñ Mbàkke Soxnaan, ak soxna Nogay Jóob di sunu maam. Ñooñu ñëpp dugalaale leen ci alxuraan ji nga xam ne moo leen doon jàng. Ñu ñaan leen yàlla suñu borom sotti yërmande ci ñoom ak njëggalam ak mboolem ñu fa fekk. Kon nag loolu ñu Leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg def ay ati at, te lépp luy aw yiw wuñ ci am rek, Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp, te lépp ñu dee cee ngërëmal Borom bi subhaanahu wa taala. Di wax bokk yi rek, kon nañ maase ànd dem ci biir kër gi, continuer liggéey bi, incha Allahu taala. Bu si kanamee, buñ xewloo rek, dañ continuer siyaare yeeg yëpp. Buñ nee ba ci ngoon gi, dina am cérémonie religieuse, di waajal bu baax njabootu Sëriñ Omar Mbacke Gelongal gi nga xam ne ñoom lañ dara jàlle bis bi. Incha Allah ñu ngi ci yoon wi si Sëriñ Maam Balla Mbacke yebal leen. Incha Allah ñu gàttandu leen, teeru leen, ñu ànd ak ñun bis bi, incha Allah, ba suba ak jàmm. Di ñaan Yàlla, Yàlla borom bi nag subhaanahu wa taala nangu lépp, barke Seexul Xadim. Sant naa mboolem mbokk yi fi teew yépp rek, bàyyiwuma kenn, ak mboolem ñi nga xam ne dañoo nekk ci gox yu sori te woo ma ne ma jàng nañu ay limi Alxuraanul Karim, ay kaamil. Mën naa tudd seen tur waaye jëru ko. Ñoom ñëpp rek sant naa leen bu baax, gërëm naa leen, di ñaan Yàlla alxuraan jooju Yàlla na ko suñu borom àggale ci ñi nga xam ne ñoom lañ ciy ñaanal. Ñu ngi ciy fa fàttaliku ñëpp rek, Yàlla na suñu borom subhaanahu wa taala àggale alxuraan jooju ci ñoom, def lépp addee borom subhaanahu wa taala, addee Serigne Touba, addee yonente bi, addee mag ñu baax ñi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.